Na ci parce que loolu daanaka moo tënk actualité bi. Ay dinañ ci ñëw benn par benn waxtaane ko. Chérif, dinañ ñëw ci li nga xamante ni moom moo nekk vente de carte Ousmane Sonko bi nga xam ni yéen votre leader justement actuellement bërki démb ngi doon sillonner les rues de Dakar, la banlieue. Gis naa ñu bëri na Ousmane Sonko son la mobilisation, Ousmane Sonko damat na plan Macky Sall yi fi tegoon ak yenam yëpp. Dégg naa ko ñu ne la mobilisation bi Ousmane Sonko def moo foofu mobilisation bi Macky Sall def. Ñoom ñoo ko wax, am na ñu bëri ñu ma dégg ñu wax ko. Et là aussi j'espère que di nga ci ñëw nga wax ñu ci ñaari mobilisation boobu exactement, ban nga jàpp ni moo ci ëpp doole. Beneen bi des mooy que ni ci li nga xam ne moo nekk biir mobilisation bi dafa am loo xam ne j'espère que Pastef bàyyiwul ko xel, muy que ni des démissions en cascade yi ñu koy gis.
Naa ci ñëw.
Ci biir mobilisation, mais ñëw ci mobilisation bi ñoo ko taxaw ci démission bi ak carte yi.
Li ma bëgg a wax mën na bañ a neex ñenn ñi, mais mobilisation Ousmane Sonko, c'était inutile.
Inutile?
Inutile.
Pourquoi?
C'est un président de la rue publique, pas de la République. C'est un président de la rue publique, parce que mënuma concevoir nga xëy bloquer circulation bi, yow demoo élection, demoo dara, pour des ventes de cartes, tànkal nit ñi, def pollution sonore. Mais nit yi dañoo am leneen lu ñu war a def. Nit yi am na yeneen occupation. Sénégal tànn leneen lu dul tey maa am lii maay fëgg dënn. Non, non, ñun dépassé nañ foofu. Macky Sall, c'était légitime, parce que xam nga la moo tax? Parce que dafa dem di jongante ji, il est candidat, day def campagne. Comprendre nga, loolu dañ ko koy nangul. Mais yow defoo campagne, nekkoo candidat, vente de carte donc yow nga xëy benn jour nga da ngay bloquer circulation bi, fëgg dënn, affaire yooyu jaru ko. Parce que mën nga nekk si biti booy topp la ñi amul carte at booy mbuucaa mbuuci nga defa ne yaa si ne. Mais moom moo la gën a xam ne Ousmane su jugee samedi te mu doon tëdd di noppaliku di wëndeelu si dëkk bii nii, wëndeelu bu amul benn sens, xam nga ni it dafa tiit. Ousmane nelawatul, parce que xam na ni ñi nga nekk, ñi nga xam ne li nga wax sànq, ñi nga xam ni nga ñoo nekk di démissionner nii, duñ ay ñu tuuti si Pastef de, ay ponkal ñoo nekk di génn. Y a des gens ba may ñëw rek gis naa ni que bureau national tamit am na ñu démissionné. Donc du coup gars yi ñu ngi dem, parce que dañoo dem ba xam ni que nit ki jëmmam képp moo ko ñor, Sénégal ñoru ko, parce que ay actam da koy wane. Li mu def fan yi yëpp da koy wane. Félicité wul président, génn na barre circulation bi, dem na Touba wax lu ko neex ba heurter les sensibilités. Loolu da lay wane que jëmmam moo ko ñor. Te ba léegi gisuma mu jéggalu. Te gëm naa ni li gën a metti waa Touba instant yi nii si waajtaayu màggal gi moo leen ko teg, parce que dañ ko bëgg. Ñu bëgg ko mu wax leen kàddu yooyu. Cheikh Thioro ñëw doole ci ba pare demaat màggalu baar yi doole wàcc leneen li nga xam ne que man je pense que ni yabaate la quoi.
Loolu dinañ ci ñëw justement.
Waaw, donc du coup démission yi c'est normal, parce que ñëpp ñu ngi xipp seen bët. Dama naan liggéey bee toj instant yi moom liggéeyam toj na moom.
Ban liggéey?
Ousmane moom baaxleetul. Non, il a peur. Xam nga ñun Ousmane moo ñu yar, xamante nañ. Ousmane a peur, man maa lay wax.
Il a peur de quoi justement?
Il a peur parce que xam na ni que c'est la fin. Ousmane, c'est la fin de son règne. Xam na ni pare na ci. Démission yi c'est normal, parce que dañuy am ku ñuy wooyee Ndofène, ma koy nuyu, ñu koy wooyee buur, moo yoroon GPS Fatick, ñu daax ko. Ndofène moo nekk di suqi ginaar passé fi. Ndofène chaque jour au moins dina indi 5 wala 10 personnes. Ma ne ko lii su yàggee moom Ousmane day yenu ay bagages am ñëw seeti la. Donc Ndofène mu ngi def liggéey bi exceptionnel, ñu koy féliciter au solde du président de la République. Mu am keneen ki nga xam ne nag soo xoolee démission yi fi mu gën a takkarnaase mooy Touba. Touba presque ñëpp dem nañu, Mojib bi, porte parole bi, GPS, c'est-à-dire Touba, Habib Diop. Xam nga soo jëlee kii non ginnaaw sa suq bi day yomb, dafa fees, dafa jàpp Pastef Touba di ko fees.
Ah bon?
Waaw, parce que Habibou Diop, quoi qu'on puisse dire, dégg naa nag ma koy féliciter Habibou Diop, DG SAR. Ñu bëri naan ban légitimité la am pour dugg Touba wax lan moo tax ñu naan day représente Touba. Ma leen xamal ni que Habibou Diop dafa nekk mbokk ci Serigne Bara, nekk mbokk ci Mame Thierno Birahim, Serigne Mourtada ak Serigne, wax naa Serigne Bara. Donc du coup sëñ Modou Moustapha aussi. Donc ñooñu ñëpp ay parents am lañ. Kon kooku su waxee daa war a wax, su waxul dafa war a wax ci compte de Touba. Mu nekk jeune bi nga xam ni que nekk ndawul président bi nga xam ni que tey approche bi mu indi moom la murid yi xam, c'est-à-dire da ngay dégg, da ngay déglu ba pare dégg. Wootewul arrogance, wootewul maa mën, wootewul maa xam, wootewul maa moom Touba wala lu ma fi am su ma ko jëlee Touba jeex. Donc wootewul loolu, dafa ñëw nekk ab taalibe, ñëw ñu boole ko kilifa yi mu ànd ak ñoom. Te xam nga ni en un mois la nekk di dugg Touba, un mois kese. Bureau bi ngay dégg nii yëpp un mois la def Touba.
Un mois def Touba.
Instant yi nii Pastef Touba moitié bi, c'est-à-dire su nekkoon ni yax yi dem nañ, yaram bee ci des. Te yax yi te yaram bi sax xam naa dañ ko weer, mais dina ñëw fekk si yax yi. Habib Diop yóbbu na lépp. Habib Diop mu nekk ki nga xam ni que il est légitime, parce que soo nekkee DG SAR, man fan laa ko nawee, dafa nekk DG SAR def benn chiffre d'affaires bu 39 milliards. Ñu ni Iran doon na fi guerre, ñu ni pétrole, ñu ni dañuy tëj canal bi et que pénurie day am ci essence ak ay gasoil. Waxoon nañ ko fi. Mosoo fi dégg pénurie. Il a fait de sorte que pénurie amul malgré guerre bu amoon Moyen-Orient. Kon donc kooku dama yaakaaroon ne gestion rek la mën, gestion d'entreprise, mais nakati ku mën a politique la, ku kilifa yi jox bopp la, ku mën a waxtaan ak ñoom la, ku accessible la, ku nekk à l'écoute des populations de Touba. Te Touba dafa soxla woon leader bi nga xam ne que dafay dal, mën a waxtaan ak mag yi, mën a waxtaan ak ndaw yi, ba pare souple, ba pare bañ a yéegal boppam, teg boppam sëriñ, teg boppam koo xam ni que maa gën a bëri yére, teg boppam ni que man maa moom Touba. Moomul Touba, si Touba la bokk te kenn mënuñ ko see génne.
D'accord. Alors, mais démission yi nga xamante ne si bari na tey, gis naa sànq rek, si je me trompe pas, Sangalkam et autres yu bëri yu ñu ma envoyé comme quoi que seen coordonnateurs yi wala seen jeunesse ñu bëree bëri ñu ngi bàyyi di dem di rejoindre li nga xamante ni moom moo nekk la coalition Diomaye Président, voire même le nouveau parti bi nga xam ne président mu ngi koy saf. Alors, mais démission yi, lan moo nekk derrière? Dafa am ay menaces wala lan moo xew ci biir?
Est-ce que xam nga ni su ma naan, xam nga Pastef dafa bëri ay ignorant ñu bëri. Problème mu Adji Sarr moo leen dugal Pastef, xamuñu Pastef. Ni ko laxaat waxee keroog, gars yi di wax ñu bëri événement Adji Sarr moo leen dugal Pastef, xamuñu luy Pastef. Ñun dugg nañ Pastef avant loolu. Ma wax la benn affaire. Coordonnateur yooyu yëpp, xam nga kan moo leen installé? Bassirou moo leen installé. Mu nee naa la Bassirou mooy Pastef. Xam nga soo koy wax, gars yi dañuy defa ni da ngay dingat, mais Bassirou mooy Pastef. Ousmane Sonko dafa nekkoon président Pastef, toog nee nekkul woon sur le terrain, muy ci organisation, muy ci xeex bi. Loolu amul kenn ku may démentir. Bassirou moo nekkoon à la tête et à la queue. Donc du coup, Bassirou, il maîtrise l'appareil de Pastef. Moo tax yàgg naa wax, xoolal, même lii xewuloon, man leen gis nga Ousmane su dof dof loo ba jàkkaarloo Bassirou, il va perdre, parce que Bassirou connaît Pastef. Coordonnateur yëpp ay gaayanu Bassirou lañ, ay xaritam lañ, moo leen installé, moo installé commission yi. Ça veut dire structuration Pastef, c'est Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est pas Ousmane Sonko.
Ousmane waxul loolu de.
Waaw, mais Waaw, même su waxul loolu, mais loolu mooy li am.
Yow sax xam nga Ousmane waxul loolu.
Mu wax mu ñàkk a wax, mooy li am, parce que nee naa la chaque jour ma ni xel mën na xalaat li koy nax, nopp mën na dégg lu ko neexul, làmmiñ sax mën na ñam lu ko neexul, waaye tànk fu mu dem boroom a fa yóbbu boppam. Tey nag loo fekkee mën nga koo seede, mais ñun dañoo fekke, doy nañ seede ci bëy bu feebar. Xam nga su dee fekkee wuñ duñ doy seede ci bëy bu feebar, parce que dañ naan der baa tax, mais ñun dañoo fekke, on a été là pendant 10 ans di xool, gis le travail exceptionnel bu son excellence Bassirou Diomaye Faye def au sein de Pastef, ànd seet les vrais pastefiens yi nga xam ne que ñoom projet lañ gëm, ñooñu ñoo génnaat àndaat moom, te ñooñu dinañ ko accompagner. Te ñëpp ñi nga xam ne que ils étaient dans des rêves wala dans une vision chimérique de la réalité, dañuy génn ñëw ci mouvement des cadres patriotes, parce que xam nañ que loolu mooy dëgg. Pastef du wéy, Pastef va sombrer, Pastef va s'écrouler, parce que la base de Pastef est en train de partir.
Alors kon yow da ngay bokk ci ñuy rejoindre ni Ousmane Sonko mu ngi ci son dernier virage pour 2029, su ko raté, il a raté sa carrière politique.
Waaw, mais Ousmane, instant yi c'est fini, c'est fini pour lui. Il a mal géré, il a fait des erreurs impardonnables en politique. Donc Ousmane dafa téye woon nguur gi, nekk ci jal bi aju. Ousmane, yow Pikine nga dem samedi. Ousmane, 2 ans nga nekk ministre, mës nga dem Pikine xool lan la ñuy jàmbat, lan moo leen metti wala lan nga fa mën a faj? Mais nga dem ba wàcc soxlawaat waa Pikine ñëw. Waa Pikine am leen fulla, bu leen kenn utiliser, parce que ba mu nekkee ci nguur gi ñëwul leen seet, mais mu dem ba wàcc ñëw di baare yoon yi, di tànkal nit yi, ñu naan Ousmane. Non, yooyu dañ ko dépassé. Populisme boobu noonu dépassé nañ ko. Ces discours menaçants dépassé nañ ko. Fii amul ragal, amu fi. Ñi gënoon ñimee Pastef génn nañ, ñu ngi ci cadre patriotique. Ñi fa des ay tapet lañ, xamante nañ. Ñi fa des ñëpp ci tête bi, mosoo ma doo ma ci wax kenn ku nekkoon au combat, amul. Te ñoom ëpp, mais bien sûr, koo ma ci limal doo ko mosoo ko gis au combat. Donc du coup ñun xam nañ nu affaire yi demee. Kon donc les discours va-t-en-guerre, les menaces, ah, populisme, loolu yëngaluñu, parce que ñun miis nañ loolu, xamante nañ, on se sait.
Alors ci njaayum carte yi, am nañu ni nombre bi gars yi dañ koo booster. Supposons bu ñu jaayee fii 1000, bu génnee ñu 2000 lañ jaay wala 3000 lañu jaay. Yow loolu nga jàpp wala?
Waaw, c'est la communication. Ah, xam nga communication nappante moom laa lay sànq, nappante. Xam nga ñun ñu ngi woon ci biir. Ñu yooyu mënuñoo yëngal, parce que xam nañ. Gis nga Pastef amul lenn lu muy teg lu ñu xamul ñun, mënta nekk. Parce que ñoo ànd 10 ans, ñoom mënuñoo teg lu ñu jaaxal. Ñun kay ñoo leen mën a tegal lu leen jaaxal, mais ñoom mënuñoo teg lu leen jaaxal, parce que toutes les stratégies de Pastef xam nañ ko, seen démarche xam nañ ko, nu ñuy xalaatee xam nañ ko, nu ñuy doxalee xam nañ ko. Stratégie de la peur bi ñuy teg si ay APR la doon dox de, mais ñu doon ñoom xamante nañ de. Ñu doon ñoo xamante ay 72 heures ak affaire yooyu, non, boobu du jàll fii moom, du jàll moom. Bii nañ xool leneen.
Justement Chérif, ñu waxtaane li nga xam ne moom moo nekk nouveau parti bu président Diomaye bi. Déjà moom samedi lañ wax ni di leen koy dévoiler. Laaj naa la ba sonn parti bi tudd Chérif Ka, lànk ni doomu ko wax. Xanaa tey di nga jàpp ci Yàlla wax ma turu parti bi.
Waa, xam nga tubaab danaan la surprise a ses plaisirs. Donc ñu bàyyi ba samedi rek. Dañoo war a ngénte, te ngénte bi dafa war a xumb te dagan, parce que président mooy ngénte partem, du ngénte bu tuuti. Président mooy ngénte partem, l'homme le plus légitime mooy ngénte partem, le patriote au vrai sens du terme mooy ngénte partem, ki nga xam ne que dafa teg intérêt Sénégal, oowaat ay doomu Sénégal comme Macky Sall, Karim Wade, na leen ñëw leen ñu booloo defar Sénégal, kooku mooy ngénte partem. Ki nga xam ne dafa ñëw woote dialogue social, waxul nañ tëj kii dóor kii, kooku mooy ngénte partem. Ki nga xam ne Sénégalais yee ko voté à 54%, kooku mooy ngénte partem.
Loo Doolu meeting, Chérif.
Donc tey kooku su fekkee kookoy ngénte partem, ngénte bi dafa war a ala dawme. Ñuy woo Sénégal yëpp, at foo mënti, foo leen mënti bokk, nga nekk cadre, nga at foo mënti bokk, muy artistes yi ñëpp en fait si lañ bokk, sa amul xaajal seen, parce que ki ñëw woote dialogue, waa ji nekk fee borom barrière bu sa si la kër góor gi na ko duñ dialogue, mu imposer dialogue bi. Kon kooku bëgg na Sénégal, bëgg na waxtaan, kon bëgg na jiboole Sénégalais yi. Kon ci jiboole boobu noonu la ñu woo Sénégalais yëpp, ñu booloo bokk ndey baay defar Sénégal, parce que Sénégal su baaxee ñun la baaxal, su yàqoo ñun la yàqul. Kon le 25 ñu ngi lay jox rendez-vous, soo yéexee nag ñàkk place, parce que xam naa ni
Le 8 lañ kii.
Non, le 25 bi lañ koy def King Fahd Palace. Oui, dañuy def ngénte bi.
Mais le 8 dañuy joxe turu parti bi.
Non, le 8, le 8 dañ ko annulé parce que dañ ko reporté, parce que le 8 dafay jige màggal bi trop. Ah, dañuy jëlaale considération religieuse yi. Le 8 dafay jige parce que ñu bëri ñi nga xam ne que Touba lañ bokk, dañoo sàkku si nga si at ñu pousse le 8 bi. Donc ñu nangul leen ko parce que tamit ñoo bokk mbir mi.
Tout à fait.
Waaw, donc du coup le 25 bii samedi. Waaw, dinañ duy fee King Fahd ba mu fees dell, incha Allah, ngénte parti bi, tudd ko, et président parti bi nekk son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw, lu Pastef bañoon, lu naqari Pastef neex nañu ñun.
Ah bon?
Waaw.
Foofu ngeen ko teg?
Foofu lañ ko teg.
Dinañ ci ñëw justement, parce que aussi gis naa nga ni moo nekk le.